Sallama tasliman. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa, ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara. Ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sàkku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbalee ci mbirum Siidi Lamin Baara mooy turandoo xayru.
Daa wax ni dafa ñëwoon ngir siyaare si la ak sant si la itam, ànd ak rakkam yi yëpp nii ak jarbaatam yi ak mbokk taalibe bi yëpp ak Cheikh Ndiaye ñi nga xam ne moom miin nga ko ci lépp. Boo ko séenee ci gannaaw sëñ bi dina am lu mu def ci yow. Mu ñëwoon nag ngir doon tàggu si màggalu Mbàkke Kajoor, di laaj si ci ndigal ak sàkku si ci ñaan Yàlla def ci jàmm, nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ci kaw nga joxe ci ndigal. Di sant bu baax itam ca la ko jiitu. Ndaw yëpp tamit yegg nañ ci moom. Lépp loo xam ne warloo nga ko moom def nga ko ba dàkk bëggu Sëriñ Sidi Muxtaar, def loo xam ne kawe nañ njortam. Te def boobu yëmut ci jëmmam ji, njaboot gi yëpp, gone yi nga xam ne dañuy jàng sax ak ñi fi wut si luñ am, ku dugg ci kër gi buñ nee Sëriñ Sidi Muxtaar la war ko moom lépp ñu def. Loolu lépp nag sëñ bi ne yëg na ko, xam na ko, jàpp na ko. Ñi mu àndal yëpp itam jàpp nañ ko. La ca toppit mu am jarbaatam yoo xam ne àndoon na ak ñoom, muy Moustapha Diaw mi doomi soxna Musli ak Cheikh Diaw ak seen mbokk yi ñu àndal yëpp. Ñoom dañoo wax ni mbënn bi ñoo dajale woon aslëf lu dem ci 3 millions. Ñu ne woon dañuy bu sëñ bi ñëw dañuy ànd ak moom ngir ñëw jébbal la ko ci mbënn bi. Demoon na ci 3 millions. Sëñ bi nag nee na itam mi ngi dellu yeesal, di dellu di lay dénk njaboot bi, di dénk boppam, dénk la kër ga gépp itam, dénk la njaboot gi gépp. Ndax yow la Yàlla def ngay sëñ Tuubaa, te itam ñëpp nangul la ko, nga mat ko sëkk itam, di ko dox, di ko jëf, di ko wax, nga xam ne ku yor nopp di nga ko dégg, ku yor bët di nga ko gis.